Le sous-préfet moo taxaw fii nii, may tëj bunt bi, mu xëcc chaîne bi tee ko.
Ci kanamu ñëpp.
Voilà, voilà. Ni nag damay dégager
fii. Ba pare nag moo ni pesum gémmiñ boroom a koy fajal boppam, moo moom ni tay ceeb la xam. Kon moom bu nekkee suñu sous-préfet wax ñu loolu, ñun ñoo koy fajal suñu bopp, ndax moo ni pesum gémmiñ boroom a koy fajal boppam.
Ñuy wax ñëpp seen jabar yi rootul, ñun dongay root, ñun dongay root, ñun ñii Ñoom ñëpp seen soxna seen
ñoom ñi ñëw ñëpp seen jabar.
Kan la?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Assane Ba, nekk le chargé de la communication du mouvement Aquatech Dégage. Voilà, di nuyu askanu Mboro yëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, voilà, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ko gisee ah ñun ñëpp ci image yi, gisee ko ci message, gis ko ci xew-xew yi nga xamante ne mu ngi am ci biir Mboro fii depuis tey ci suba ba léegi. Waaw, li ko waral nag nekkul lenn lu dul monsieur le maire ànd ak le sous-préfet, ànd ak ki nga xamante ne ñoom ñooy waa Aquatech, ñoo ñëw tey ci suba bëgg a jaay doole askan wi, nangu li nga xamante ne moom mooy caabi forage yi nga xamante ne ñoo ne ci loxo askan wi. Muy loo xamante ne ñu ngi koy naqarlu vraiment, di ko décrier ci à l'encontre de tout le monde. Voilà, di wax rek ne monsieur le maire lii du waru galam. Waaw, du waru galam, parce que tey bu demee ba nga xamante ne askan wi jóg nañu taxaw ne bëggatuñu benn mbir, moom dafa war a taxaw xar ci tànk tubéyam. Mais li ñu gis tey vraiment metti nañu te bett nañu tamit. Ñu koy wax nag mu revenir à la raison, moom ak ñi nga xamante ne mooy le sous-préfet ak waa Aquatech, te ñu xam ne askan wi bëggu leen. Mënuñu nag forcer askanu Mboro li nga xamante ne bëgguñu ko. Bés buñ ko defee, lépp li nga xamante ne dina fi am comme jéyee, lépp li nga xamante ne dina fi am comme ay problème wala ay histoire, nañu xam ne ñoom ñooy les entiers responsables. Lépp lu fi xew bu ñu taalee Mboro tey, ñoom ñooy responsable yi. Kon ñu leen di wax ne li fi xew metti na trop. Ñëw nañu bëgg a foqati caabi ji, ñu bañ, ñu bëgg a tëj li nga xamante ne moom mooy les deux forages pour maral waa Mboro. Loolu nag ñun mouvement Aquatech Dégage ànd ceeg askan wi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, te duñ ko nangu gannaaw suba. Tey jaral nañu tey ñu jaar suñu kaw, rey ñu, ñu dem ci armée ya, waaye duñ mës a nangu Aquatech di ñëw fii nga xamante ne moom mooy Mboro. Lépp lu mu leen jaral nag, comme niñ ko faral di waxee, pour ñu récupérer clé, ñun waa Mboro jaral nañu lu ko raw, lu ko raw laa wax, pour clé yi bañ a delluwaat ci loxo yi waa Aquatech. Di yëgal askan wi aussi que ne ñëw nañu, tante nañu benn yoon, demul. Ñu ngi waajaat nag, mën nañu ñëw. Nañu xam ne saa yu ñu ñëwee, yéen askanu Mboro, bu kenn des, bés buñ leen woowee ak foo leen mën a nekk ak loo leen mën a jàpp, na ngeen ko bàyyi te ngeen ñëw wuyu si ñu. Ensemble ñu xeexandoo, génne wane suñu naqar, jële leen fii. Voilà, donc loolu laa am li ma leen sant bu baax, leen gërëm.